Mbokk internet mu Dakar Live TV, Univers Info, Info Plus ak ki nga xam ne moom moo di Réew mi Net, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Muy mbégte jàkkaarloog yéen tey nag. Ma daal di ñëwaat seet si ki nga xam ne moom moo di délégué Amar, fas yéene Sekk nag ak moom waxtaan, ndax umpale woo leen ni ki nga xamante ni ki nga xam ne moom moo di Aliou Seck daal dinay takk soxna, takk ki nga xamante ni moom moo di Khadija. Ñu gis nag coow lu baree bari daal di ciy juddu ci diggante Awa Baba ak ki nga xam ne moom moo di Amzo Zozo, ay révélation yi nga xamante ni daal dina koy amal. Alors dañuy daal di nuyu rek délégué Amar, bu ko defee ñu dugg suñu waxtaan. Délégué, maa ngi lay ziar bu baax, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko, di ñaanal këru tarixa diine yëpp, bàyyiwuñu benn tarixa diine, suñu borom yàggal leen te wéral leen, ñu yàgg jiite taalibe yi. Te it ñoom ñuy ñaanal taalibe yi, suñu borom di leen defal tawfeex ba ñu am koom-koom bu leen indil pour ñu yeggali seen liggéeyu maam yi. Di la nuyu, di nuyu waa Dakar Live, di nuyu sa naataango yi nga xam ne Univers Info at xawma Info si plus xawma la lan sunu Canal Plus bu bees bi nga xam ne moom moo nekk ci site internet bi di ko lëmbe. Di nuyu ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay.
Am na solo. Alors fu ñu dooree suñu waxtaan bokk ci mariage bi nga xamante ni moo dox ci diggante Aliou Seck ak ki nga xam ne moom moo di Khadija, muy doomu Awa Baba Thiam. Alors ñu bëggoon a xam tey coow li nga xam ne moo dox ci diggante Awa Baba Thiam ak ku ñuy wax Amzo Zozo, révélation yi nga xamante ni def na ko ci, ñu bëri ci sénégalais yi nag daal di koy ñaawlu. Alors noo jàngatee tey li nga xam ne moo xew ci biir mariage bi laataa ñu
Mariage bi de gis naa ci jàmm ak tawfeex, ndax ki nga xam ne mooy Awa Baba Thiam woote na li nga xamante ne ni que defal na ko doomam, mooy li ñu njëkk a woote di lan nu mu tudd Anytime, mu def ko mu réussir, mu mucc ayib, ba nit ñu bari jàng ci tamit, jël ci ay modèle nga xam ne bu ñu mayee seeni doom dinañ fexe def teraanga ju mel noonu, donte borom bi joxu leen ko, mais dinañ fexe ba borom bi jox leen ko ban mën koo def, ndax wane na exemple benn. Ñaar bi samedi bi jotee dem na ñaani sunu soxna ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, jàkka ji nga xam ne moo nekk Mermoz, ñu may ñu ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, mu nekk lu lew. Ndax yaa may dégg, Awa Baba Thiam doomam di gis Aline ba bëgganteet moom, loolu yaakaar naa ne ñu bari xamuñu ko woon. Amaana sax am na ñoo xam ne ñu ngi doon fréquenté Aline, xamuñ ne Aliou mu ngi génn doomi Awa Baba Thiam, parce que ñoom ñaar ba ñuy bëgg gisante bay bëggante concerné wul kenn ci mbedd mi, ñoom ñaar la concerné. Yàlla nag moo tudd ara, moo tudd sëy lu jiitu suñuy juddu. Yàlla moo ne woon doomi Awa Baba Thiam dina dem ba màgg, doomi Mama Jaaga takk ko, te bu ko doomi Mama Jaaga di takk du fa fekk baay bi. Loolu jiitu na suñu juddu. Ndax tey bu ñu sañoon bu ñu ñaanalee Aline jabar, Papa Thione fekkee ko, waaye borom bi moo ne woon Aline mi buy takk doomi Awa Baba Thiam, Thione Seck du ko fekkee. Mu nekk nag sëy bu mucc ayib, sëy boo xamante ne ni que man sax bu may takk jabar bëgg naa jël référence ci ñoom. Dégg nga ki ma tuddal di góor jigéen boobu nekk réew ma, nu mu tudd am zozo mazo, nawloo wuñu ko ñun ci réew mi. Bu nu ko nawloo woon, yaakaar naa ne dina jënd bee avion wala lu mën doon ñëw ci biir réew mi. Waaw, déedéet, parce que mënu koo bëgg, ndax fi réew mi kuy juutu du fi dugg, kuy kuusu, góor guy kuusu du fi dugg. Kon ñunu mënuñu koo nawloo. Waaw, xaar aw zozo moom góor jigéen day kuusu bi. Ah, góor jigéen nga yàgg di sëyit góor, day dem ba sa buddi di dootu mën a téye mbir mi. Sëñ bi, loolu soo demee ci, soo ko tapé ci internet beet lu mu mën di doon, da nga koy gis sax. Soxna si tamit loolu xam nga ne yow tamit loolu sax dafa rafetul ci gis-gis. Kon su fekkee nekk dem nañ ba ay nit nekk fii ci réew mi di fay góor jigéen pour mu yàq doomu réew mi, pour mu yàq li nga xamante ne nii que nit ki def na ko ci lu rafet, ci lu baax, nga bëgg koo suul, ji koy naa fekk la. Te maa ngi la wax om zozo moomu ñi ko yónni dañ def attention, parce que ñoom ki ñu nekkal dafa yoreel sama mag 400 millions te mënu gut koo fay, te sama mag a ko njëkk a jox engrais pour mu dem jaay ko. Buñ ma taxaw, dossier yi ma yor bëri na te li ma xam dafa bëri. Dégg nga baax fi ma waxee, dama ne la om zozo ki ko yónni, ki mu nekkal dafa yoreel sama mag 400 millions. Waaw, dinañ ci ñëw, dinaa la junj nga xam, du ma tudd tur mais dinaa la junj nga xam ki mu nekkal di nekkat moom. Man naa wax ne sax guddi gi ñooy ne dafa yoreel sama mag 400 millions te fayagu ko.
Mu nekkal jamono ji.
Déggoo li ma la wax ba pare, sama mag boobu moo ko njëkk a jox engrais mu jaay ko. Maanaam ne mu mel sax ci kooku la jóge ak yeneen yoo xam ne waaye.
ay xaritam ak ñëpp. Ñu wëlbatiku ne lii dañ ko soxoree pour lan? Loolu pour lan la? Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw, loolu lépp ci biir dossier bi la. Comprendre nga? Ñu bëgg ko soxoree ndaw si, bëgg ko soxoree yaay ndaw si, bëgg a yàq, maanaam lu ñu koy waxee déstabiliser, Déstabiliser ndaw si nga xamante ne nii que ma ngi nekk ci biir sëyam di sëy.
Bëgg a déstabiliser.
Pourquoi loolu? Soxor. Homme zozozo moom nag maa ngi koy wax ne ko bëggoon na fee attaqué benn nit ba ma nag naroon a génne ay dossiers yi ma yor moom carrément, ba ci dossier mi nga xam ne ay ndeyam ak baayam ñu ngi koy dund fii ci réew mi. Mais dafa am koo xam ne mooy Alaaji Géey di xaritam, moo tax lancé wu ma dossier boobu. Na bàyyi nekk ci réew moomu di attaqué doomu Sénégal fii, mayetuma ko nag mu nekk fële di wax fii doomu réew mi. Dinaa génne ay dossier waa juróom bu jigéen moom ci boppam.
D'accord, dañuy ñëw ci yónni bi.
Waaw.
Alors fan nga teg ni am Zozo dafa
Dañ koo yónni, dañ koo yónni, dañ koo yónni, benn dañ koo yónni.
Fan nga ko teg?
Déglu, xanaa dégloo vidéo bi, déglu nga li mu wax. Wax ju yegg nag dafa ko moom, te moom tudd nay tur, tudd nay njëkke, tudd nay bàjjan, tudd nay umpaañ, tudd na lépp, ba teraanga ji ñu defal mama jaag yëpp tudd na ko.
Waaye waxul
Wax ju yegg nag dafa ko moom. Man nag du ma tuddagul tur, du ma jëlagul dara di ko teg ci table ji. Bu génnaatee, non, déglu ma rek, bu génnaatee moom wax, ma jël lépp teg ci table ji.
Mais looy xaar ba mu génn quand même?
Non, mun na ko Non, deful.
Révélation.
Moom li mu wax nii waxagul dara de, dafa wax ay junj rek ne xaw ma lan njëkkelaat nangama nangam nangama nangama nangam. Li mu wax tënkuwul. Ñi ko yónni nag, li ñu bëggoon mooy ñu fexee de jaxase Awa Baba Thiam ak doomi Awa Baba Thiam ak sénégalais yi.
Mais lan mooy problème Awa Baba Thiam ak sénégalais yi ba tax tey mu maye doomam rek coow li ñëw topp?
Mooy soxor, soxor laa ko jàppee. Man ba doomi Awa Baba Thiam duggee ci Faramareen laa gis ni moo tax tey ngeen ñëw di ma laaj ci mariage bi ma ci wax ne bu fekkoon doomi Awa Baba Thiam daa dem di seet keneen, sama yoon nekku ci di. Man mosuma gis Awa Baba Thiam, mosuma toog mbirum sax. Waaw, parce que man non dugg ci Faramareen rek, injustice kay biir Faramareen moom du ma ko nangu. Ki ko yónni daal xam na boppam. Aji li ma wax dégg nga ko.
Mais délégué nag, xam nga tamit sénégalais yi
Ah non, dama ni om zozozo, om zozozo ki ko yónni xam am nga ne yéen am zozozo heure bu nekkee di attaqué ni dañ ko yónni, xam ngeen loolu. Moom toogul day fen de, yi muy wax nii di inventé yi nii, message lañ koy yónnee, wax ko lépp lu mu war a wax, mu doog a génn di ko wax. Dañ koy fay pour mu génn di wax de, te loolu ñàkk fay la laa ko jàppee. Yor xaalis amoo loo ciy fay di fay góor, mais nag góor jigéen dong mën a xam moroomu góor jigéen, man loolu laa jàpp. Ah waay.
Ah, li ngay wax ni tuuma la de, est-ce que
Non, dama ni góor jigéen rek a mën a xam moroomu góor jigéenam. Man xam nga aw maat om zozo wax, man damaa noloo sama bopp parce que góor yàlla dëgg laa. Aw maat om zozo wax, ñu bëgg lu baax tamit amuñoon moom wax.
Mais li ngay def nii di nga xaar réponse am zozo.
Waaw, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw. Man moom ay doon naw ma ragaluma.
Jox ñu misaal ki ko jox ñu misaal kan moo yónni.
Ay doon keer xaw Non, misaal bi dafa yomb, dama ne la seetaan nga vidéo bi, déglu nga ko.
Mais sénégalais
Tudd na ay kii njëkke, tudd na ay umpaañ, tudd na ay bàjjan, ba tudd ay coow ya fa amoon nangama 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 nangam. Comprendre nga? Moom nag ñi ko yónni ba jox ko ay information pour mu attaquer aw Baba Thiam mama jaagaat ay doom, ñaari doom yi sëy, xam nañ seen bopp.
Kon da nga jàpp ni bàjjan yëpp umpaañ yi ñoo ko yónni?
Dama ne la tudd nay umpaañ, tudd nay bàjjan, tudd nay njëkke. Ku nekk nag boo ci déggee ne lii man maa ko moom rek, da ngay xam ne lii man maa ko moom. Xam nga mama jaaga boo dégloo wax bi dégg ci dina xam ne lii wàllam ma. Awa Baba Thiam bu dégloo wax bi dina xam ne lii wàllam la. Ñeneen ñooñu nag buñ dégloo seen wax dinañ xam ne lii seen wàll la, waaw.
Alors bor yi nga xam ne tudd na ko, parce que wax na ne Awa Baba Thiam toog na 7 mois fayul location, am na ku nga xamante ni ay or lay jaay, dafa ñëw leb ko ay or.
Kan moo toog 7 mois?
Awa Baba Thiam fayul location.
Moo tey, waaye léegi ma ngi fay.
7 mois ba tey fayul.
Waaw, moo tey ba léegi ma ngi fay.
Ba léegi fayul.
Di fayalaate lu ci nit man am déet, du léegi ma ngi fay bay fayalaate lu ci nit man amul pele ñaa de ni ko waale waye démb.
D'accord. Nee na li Waly wax ni Awa Baba Thiam lu mu maye moo ko moom, loolu amul, alalu jàmbur lay joxe.
Xam nga tey ji aji nee naa la nit kuy toog réew ma fële ñu lay envoyé ay 500 euros, ay 1000 euros yooyu pour ngay yàq nit, du bokkat ki nga xam ne yaa ngi fii ci biir réew mi di gis.
Nga bëgg a wax dañ koy fay?
Su dee amul, yàlla bu ma fekkee màggalu Tuubaa man, su dee duñ koy envoyé message di ko fay xaalis pour muy wax ci nit di yàq nit. Alaaji Géey xam moom bu ma waxee Alaaji Géey xam na Alaaji Géey, Alaaji Géey la gën a xam am zozozo lu bëri moom moo ko ciy génne. Yenn saa yi nit fay ko sax pour yàq nit, day woo Alaaji laaj ko lu ciy xalaatam.
Nag xaw ma lu tax nag la wowut Alaaji, ndax xam na ne defe na ne léegi nangam nangam, ndax am na ku mu bëggoon a attaqué, moo Alaaji ne ko dama bëgg a attaqué ku naan diw te jege na sa xarit boobu di délégué. Alaaji ne ko bu ci dugg. Tey nag bu ko laajoon tey ci mbiru Awa Baba Thiam yi du ci dugg, du ko sax laaj, du ko sax attaqué. Xam na Alaaji bu baax a baax a baax.
Pour yow Amzo da laa ragal?
Non, pas ragal, xam nga yow da ngay jaawale, waxewu ma cadre ragal, cadre xam nit ki la.
Da nga yor ay preuve Amzo, preuve yu mel na.
Yu leer naññi ba pare xam nit ki. Xam nga Sénégal yow naw la woo góor jigéen, ah, bu la góor jigéen doon la woo di la liggéeyloo di la fay di nga dem. Ah waaw, kon ay waxam sénégalais yi duñ ko bàyyi xel.
Yow yan genre preuve nga yor ci Amzo ba mu
Côté yaayam ak côté baayam, seen dëkk fi mu dëkk,
lan nga xamal yaayam? Li fa dëgg lan la luy problème?
bari na loo xamante ne nii que ma ngi koy mbubbootu defu ko. Yaayi kooku boo fa ko demee barke borom Tuuba Mbàkke da ngay yow da ngay jooy, da ngay jooy laa la wax de. Xaw ma nag nawet bi nan la koy dundee jamono juñ toll, waaye boo demoon ba gis yaayam da ngay jooy seen famille. Waaw, maa la wax loolu.
Maanaam lekkuñu naan.
Kon kooku bu leen ko nawloo, yéen ñi nga xam ne ay roy waay ngeen bëgg, yéen ñi nga xam ne ay nit ñu baax ngeen bëgg a doon, yéen ñi nga xam ne da ngeen di sëy di ay jigéen, bu leen ñooñu dara, bu leen ñooñu dox maanaam expérience su sëy, parce que amuñu expérience su sëy. Omzo Zozo lan la mën a wax ba mu yokku leen yéen dara, donte jeeg la sax buy sëy, comprendre nga, mais mun leen a yokk dara. Seen nawle jeeg la waaye mun leen a yokk dara ci sëy, am de lu leen mën a yokk, mais seen nawle jeeg la moom day sëy.
Amzo di góor nga toog fi naan ah délégué, il faut.
Non aji soyez sage quoi. Non bul ne ma il faut respecter, dama ni seen nawle jeeg la, dama ni Omzo Zozo seen nawle jeeg la buy sëy, donte xam na dara ci sëy waaye mun leen a jàngal dara ci sëy.
Ah mais waroo wax ni moom jekk la. Ah du suñu nawle, du suñu nawle.
Day sëy di moom daa sëy fa mu dem di dañ koo takk muur ko mu sëy. Ah, ba léegi forcé wut ay tànk, xaw ma nu ko
Dafa bëgg ñëw Sénégal rek, moo tax bëgg na ñëw.
daa war a forcé tànk nag. Nit bu la yebee nga sëy, boo toogee at ñaari at da nga war a fori tànk. Lu tax ñëwul forcé tànk? Ah, seen nawle jeeg la kay bàyyi la.
D'accord, ayca dañuy ñëw aussi ci biir mariage bi quand même, parce que gis nañu moom Awa Baba Thiam tout le temps fu doom ji toog fa lay toog. Ñenn ñi jàpp ni peut-être lune de miel beeg yi ni mel dafay dem quand même. Ndax rafetlu nga loolu tey li mu doon toppee doom ji?
Dégguma.
Doom ji fu mu toog mu toog fa. Am na benn vidéo boo xam ne sax dafa toog di waxtaan ak borom këram, mu jël loxo bi di dugal ak yooyu, image yooyu gis nañu koy partagé quand même.
Téye ko nii, man nga ko defoon man bu la neexee. Aji tey bu ñu la doon muur ngay sëy, ku ci mel ne exemple galo di la takk nga war a sëy, boo gisul sa yaay di nga jooy, ah, boo gisul sa yaay di nga jooy. Ñun ñii sax bu ñu dem di takk jabar, bu ñu sañoon bu jabar ji di ñëwat lu mu mën di doon, suñu geesoo gis suñu yaay. Xamoo yaay lan, yaay li muy def ci nit ci doom dafa garaaw. Yaay jom ji muy yokk ci doom dafa garaaw. Waa ñoom gisuñ benn yoon ñu wane seeni doom ñuy sëy muy sëy de bañ toog ci wetam. Mais Awa Baba Thiam am doomam, doom ji mu am ko ci faratas Yàlla sunna Muhammad, di ko mayee ci faratas Yàlla sunna Muhammad, war a dem sëy, bu geesoo du ko gis. Sëriñ sax booy jébbalu ci moom dana la ndax sa ndigalal ñaari waajur. Jébbalu laa wax, boo koy def ci sëriñ dalay laaj ndax am nga ci sa ndigalal ñaari waajur. Kon waajur lu foor la, te Yàlla neen nañuy tarbiyewu suñu yaay yi. Am déet, duñ tarbiyewu suñu yaay, yaay tarbiya doom.
Dëgg la, am na.
Est-ce que xam nga ne yar gi Awa Baba Thiam def ci doomam ba tax nit gis ko nawloo ko ba tey sëyam bi ni mu mel mel ko, xam nga lan la, da ko yar comme ko war a yaree. Waaye pourtant ñoom ñu ngi yar seen doom yi ci ay sàngaraat ay nag ñàkk fayda, kenn lijjantiwu ko. Ku sañoon booy takk wala booy sëy sa yaay taxaw. Waaw, tey ku sañoon buñ lay dugal sax ci biir bàmmeel sa yaay taxaw, donte bu ko lislaam dogal na noonu laa la wax, danga koy bëgg.
Alors li ñu tudd Bougane Gueye ci coow li quand même, sa jàngat ci loolu, parce que wax nañu ni Bougane Gueye bokk na ci biir coow li, bokk na ci li tax bokk na ci li tax sax coow li gën a bëri.
Daal famille bi ñun daal sonn nañ quoi, faramarin daal soo ci xasee dugg rek coow ñëw.
Alors lan moo ci dugal turu Bougane Gueye Dany?
Déet, yow yaa wax de, yaa ni dugal nañ ko ci, lan nga ci dégg?
Waa yow déglu woo ko te du yow yaay avocat bi.
Non, da nga ni Bougane Gueye xaw ma lan nga ci dégg ci Bougane?
Tudd nañ ko ci coow li, lan moo ko ci dugal quand même?
Non, man déglooguma boobu, déglooguma boobu de.
Déglu ko.
Man daal déglu naa mbirum takk geet, ña nga demoon di xoloot 10 millions yaat nangama nangama nangama, yooyu daal déglu naa ko. Waaw,
Gisuñu ci ki nga xam ne moom moo di Momy Dany, te vraiment bokk na ak ki nga xam ne moom moo di Aliou Seck, te yaakaar naa ni rafet na tey bu fekkee rakkam mi ngi takk jabaram mu teew ko.
gisoo ko yow, gisoo ko keroog bi waa li tudd doom, gis nga moom?
Gisuma ko.
Ah non, bi muy dugg si Booba ngeen ko noppee gis te da ngeen doon génn rajo moom muy ñëw te daa daw. Non, damay laaj rek, damay wax rek.
Man fekk man gisuma ko, Ñëwal ci li ma la laaj.
Waaw, da ngeen daw. Dafa daw. Ba léegi kenn tiimale ko micro. Comprendre nga? Moom i mën naa ñëw te yow doo ko gis parce que moom bëggul ek bëggul maanaam ni ñu koy waxee tamit comme nii.
Bëggul ay caméra.
Voilà.
Mais ñi fa yendu nekk fa ba 3 heures du matin gisuñu ko.
Loolu genre gisuñu ko. Waaye ñoom seen tolluwaay la nit ki nag du gis ko far force la. Waaye léegi àll na moom i dañoo am problème. Ñu bokk ndeyet bàyyi te moom i di seen yaay, ah, di seen baay tamit. Dañoo am problème. Lu tax ngeen ni gisu leen fa moom i?
Li tax parce que dañ ko tudd ci coow li, loolu moo tax gisuñu ko.
Non, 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 ñëw na fa nag ci kër baayam at ànd ak ay rakkam, ànd ak ay magam ba ñu may rakkam soxna sëy si ci jàmm. Bàyyi leen maanaam di dégg nii ñi nga xam ne tekkiwuñ dara.
Dégguñu, dañoo gis. Délégué, bàyyi di ñu wax ay mbirum dégg dégguñu parce que anytime ba gisuñu ko fa.
Non, waxuma ne dama ni non, non, non.
Gisuñu ko aussi ci mariage bi.
Anytime mooy lan? Mooy kii bi moom i gisoo ko, doo ko gis sax muy dem ci yooyu.
Luy loolu ci sa rakk di takk jabar.
Anytime de non, non, moom du dem ci yooyu, même ñëwul sax ci concert Wally bi.
Ba ci sa rakk boo bokkal ndey ak baay.
Moom i da nga ko mës a gis ci concert Wally yooyu mu ciy dem. Dîner de gala bi ñëwu ci sax, waa dîner de gala bi ñëwu ci.
Concert ak sa rakk di mais délégué.
Te pourtant dîner de gala bi famille Thione Seck bi ñëpp nga fa.
Mais concert ak sa rakk di takk jabar bokkul, loolu bul ko boole, nekkul benn.
Waaw, yow anytime far force la.
Par force la kay. Aliou Seck di takk jabar.
Dem ci far force la. Déedéet.
Moom mi dani bokk ak Aliou ndey ak baay tegu fa tànk.
Wally demul ci anytime ba.
Mais bokkul, dem na ci mariage bi mais gisuñu Momy Dany.
Déedéet, déedéet, dañoo dem maye ji jàkka. Jigéen day dem ci maye jàkka.
Réception bi moo ko joué.
Kan?
Wally Seck.
Non, maye jàkka jigéen da cee dem.
Anytime bi laa wax.
Non, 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 anytime bi bokkut ak réception bi, réception bi démb la, anytime bi jeudi la woon.
Demul ci anytime bi, demul aussi ci réception bi.
Yéen gisu leen ko.
Kenn gis ko foofu.
Waaw, déedéet, yéen gisu leen ko rek. Moom dem na, def na mi def, dem na ñibbi. Loolu Yàlla problème amu fi de, diggante mag ak rak amuñu problème, lu ñu amee problème.
Lan mooy problème? Mais dégg nañ am zo mu wax ni sëy bi neexul Momy Dany, loolu moo tax Momy kenn gisu ko ci ene bi ak ci mariage bi.
Non, loolu yëpp bul basé wu ci homme bu ma waxal ci koo xamante ne ni non.
Du mbirum basé wu, dama gisul Momy.
Waa d'accord naa yow bu léegi booy laajati bul basé wu ci koo xamante ne nekkul sax ci réew mi, fekkewul xew wi. Seen moroomu jeeg boobu di sëy fa muy sëy ñëwul ci xew bi di fekkewu ko, ay wax dong lañ ko yónnee mu génn yor seen bam di ratate.
Mais ñun ñu nekk gisuñu Momy Dany bi mu fa nekkoon.
Waaye yéen gisu leen ko.
Waaw.
Xanaa xamoon yéen mën ngeen dem kër Papa Thione ba jóge fa te du ngeen gis moom te fekk moom ngi ci biir kër gi.
Mais bokkul ba tey.
Non, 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 d'accord ma, d'accord ma.
Bokkul ak sa rakk ji nga takk bi nga bokkal ndey baay di takk jabar.
Amuñu benn problème. Moomi moomi déglu ma wax la rek. Moomi jox na cër yaayam, jox cër goo nga xam ne bu yaayam bëggee dara da koy bëgg. Ñoom dañ leen a yar ci loolu bokk famille boobu ni ma leen gisee. Lu mama jaaga bëgg ñoom dañ koy bëgg, ndax ñoom amuñu leen lu dul mama jaaga. Beneen bi moom i tamit lu Waali bëgg it daf koy bëgg, donte moom ak Waali ndax jox na cër tamit Waali. Waali tamit delloo na ko cër boobu. Jàpp naa ne ñoom seen biir seen famille buñ toogoon di waxtaan ne àlli dañ koy may jabar, kenn ne bëgguma, dinañ reculer waat ne xool lu tax suñ mag ji bëggul. Waxuma nit laa la wax. Buñ toogoon famille ñoom seen ñoom di waxtaan ñu ne dañoo war a may àllin mi jabar, kii ne d'accord naa, seen mag ji nga xam ne mooy seen ndey di seen baay ne d'accorduma, ñoom jox nañ ko cër goo xam ne dinañ reculer waat xool lu tax d'accord.
Est-ce que Momy d'accord
Bu d'accordul woon sëy bi du am.
na?
Waaw, bu d'accordul woon sëy bi du am.
Est-ce que du ñàkk a d'accord moo tax gisuñu ko?
Kon famille Thione Seck kenn du fa teg tànkam.
Nga teg ko fan.
Non, non, du am parce que ñoom jox nañ cër moomi. Daa ma wax la nag, Aline jox na cër moomi de. Waa déglu ma rek, déglu ma wax la rek.
Ba ci diggante boobu ba am.
Aline jox na cër moomi de. Bu ko moomi ne woon sëy bi bëgguma ko, day reculer xoolaat.
Ba ci mbëggeel.
Exemple, waaw, mbëggeel lu ne am na fi, fii lu ne am na fi. Nit bëggul sax, nit bëggul ñu forcer ko may ko ba ci suba ko mu tas, lu ne am na fi. Mais ñoom ñaar dañoo bëggante, famille bi waxtaan nañ, booloo nañ, nekk nañ, doon nañ benn. Où est le problème? Yàlla na sëy bi barkeel.
D'accord tey alors comme yow yaay avocat wu ba tey li ñuy wax avocat wu yow yaay avocat wu Awa Baba.
Avocat kan? Waaw, aw baba maa avocat, waaw.
Waaw. D'accord, ba tey li nga xamante ni ñu ngi koy wax di wax ni maanaam sëy bi sëyu intérêt la ak li ni mel.
Sol naa la ko. Waaw.
Lan ngay tontu ci loolu? Parce que ñu bëri wax nañu ni tey ki nga xam ne moom moo dugg ci sëy bi muy Aliou Seck daf ci dugg ngir intérêt. Ban réponse ngay indi ci loolu?
Awa Baba Thiam daa ëpp famille Thione Seck xaalis. Dama la laaj rek.
Wóoruma de, mun ma si xaw ma si dara loolu.
Non, damay laajte rek. Intérêt bi nga wax moo tax ma lay leeral. Intérêt mooy tey jii mu leer ma ne aji mi bu ma nekkee ci moom, man yoruma dara, dinaa am ci moom intérêt loo xam ne dama ciy gis sama bopp. Loolu mooy intérêt. Awa Baba Thiam mënul am alal ba jaaxal waa kër Thione Seck. Waa kër Thione Seck it mënuñoo jaay Awa Baba Thiam alal ci li ma jàpp ci Aline. Comprendre nga? Aline mënul jaay ndaw si alal, ndaw si mënul jaay Aline alal, ndax Aline daf ndaw si da koo fekk ci alal, ndaw si it ñëw xawma lan, Aline fekk ko ci alal. Te loolu sax yéen gis ngeen moo tax Sénégal xamuñu luy alal. Yéen gis nit yor ay 10 millions, 20 millions di maye, ñu ne loolu mooy alal.
Alal la ci ñi ko am.
Waa, d'accord naa de ci ñu ko amul. Ah, nañ ko fexee am nag. Gis nga Sénégal, li ma wax keroog rek, nee naa dafa bëri ñoo xam ne ay naafeq lañ. Wallahi am na yaay yoo xam ne bi ñu seetaanee mariage bi, ci seen xel dinañ xalaat ne ay waay, kañ laay dem ba sama doom teralee ba nii.
Influencé leen.
Parce que doom ju nekk, yaay ju nekk day sañ bu sañoon jur doom ju mel ne doomu Awa Baba Thiam. Yaay ju nekk bu sañoon jur doom ju mel ne doomu Mama Jaaga ji, ndax ca yar gan leen yar, ca bëgg lu baax, bëgg lu baax gi ñu leen wan, ba tax ñoom tey ñuy wane lu bari ci exemple lu bari ci réew mi. Tey jii dina bari ñoo xam ne dañuy sëy, dinañ fexee def li Awa Baba Thiam def.
Ko amul nag.
Waaw, buñ ko amul, déggoo ma ne dinañ fexee def li Awa Baba Thiam def.
Waaw.
Comprendre nga? Kon gars yi nañ bàyyi soxor, bàyyi iñaan. Sëy bii sunu borom moo ko tuddoon, day am far force, day am. Jean munu ci dara, pour munu ci dara. Ko mu metti nag, yaat Yàlla nga kalaame.
Te jàpp nga ne am na ñu metti.
Am na ñu metti kay.
Ndax coow li ni mu bari.
Fii Sénégal da nga fiy def dara te da am ñu metti. Déggoo lii ñuy waali doon def fii rek, at am na ñu naan puukareet nangam ak nangam.
Waaw, ñu bari wax.
Mais où est le problème? Àdduna doo gis nga, daa ma wax la nag, ma jox la benn secret.
Xaalis bi ñu doon ak jamono ji fi
Sa àdduna dund ko dee dem àjjana, bu la kenn yàqal. Waaw.
D'accord. Fi ñuy tàggatoo ci loolu, ndax mariage bi ba tey bëri na lu nga xamante ni xew na fa, xam naa ni ci boobu laay ñëw quand même, mais dañuy ñëw ci li nga xamante
Awa Baba Thiam desewut doomam. Ma ne ko desewut doomam, bu dese woon de ma xool nu may def ba dugg.
Nga jéem faa dugg.
Waaw.
Ngir alal bi wala?
Non, pas alal.
Ah, d'accord.
Pas alal. Non, man xam nga alal, gis nga sëy du alal. Sëy jikko la ak xol bu rafet.
Mais am na ñu ci dugg.
Non, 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 non. Ku ciy dugg at alal baat barke Seex Ahmadou Bamba, sëy boobu du yàgg. Sëy bu alal lal du yàgg. Gis nga tey bu àllin bëggul woon ndaw si dugg ci ngir alal, sëy bi du dem, du dem. Bu ndaw si ñëwoon dugg ci àllin, dugg ci ngir alal wala dugg ci ngir leneen leneen, sëy ba du dem, parce que bëggante wuñ. Mais boo xoolee ñaari xale yi, seen bijoux yeeg yooyu, da ngay xam ne ñii am nañ, maanaam amour dox na seen diggante, mbëggeel am na seen diggante. Dofu leen aji ya ngay bëggante, xam nga mbëggeel ni muy def ci nit.
D'accord, mais délégué, lan moo waral rek Amzo Zozo xëpp leen rek wax ni tey dinaa génne leneen ak leneen?
Dañ ko yónni, da nga naan suñ moroomu jéeg bi nga xam ne dañ ko yónni pour mu attaquer sëyub jàmbur bii.
Loolu wóoruma.
Waaw, da wóor na la, wóor nag tey.
D'accord, mais tey lan moo tax Amzo génn rek wax ni attaqué leen, ne dinaa génne yeneen révélation rek nga def sortie?
Non.
Dafa am preuve yoo xamante ne da ngeen di bañ mu feeñ.
Dama man injustice Non, bañ ragaluñ de, bañuñu dara mu feeñ.
Dafa am lu ngeen di nëbb. Da ngeen ragal Mais dafa mel ni ñeme woo leen ko quand même, surtout yow.
Lu mu xam na ko wax. Lu mu xam na ko wax. Fii koo xamal benn, xamal na la fukk. Toog jàpp.
Est-ce que waroo woon xaar ba mu génne yenn révélation
Non, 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 dama non, man dama wax maanaam pour ñi nga xam ne ñoo yónni Omzo Zozo, ah, pour Omzo Zozo ñi ko yónni laa wax de, ñu arrêté seen yónni yooyu.
Parce que da ngay bañ yeneen
Déglu rek, déglu rek, déglu ma rek, ñu arrêté seen yónni yooyu, ndax ñoom ñi ko yónni, ñun xamal nañ leen lu ko gën a pire toog seen moom.
Lan moo tax demoo si ñu ko yónni te nga xam?
Non, du ma ca dem. Man nag maa xamee dem ci nit di ko wax nii quelque soit.
Mais est-ce que ëppul
Dama ni la ñi ko yónni daal, ñi ko yónni fii, ah, ci affaire bi la, ci internet bi la xewee di. Man nee naa la lu xewee ci internet bi, ci internet bi laa koy lijjantee. Lu xewee ci biti nag, ci biti laa koy lijjantee. Am déet? Tey ñaanu ma ko Yàlla, bu amoon problème admaas nga woo ma wax ma ko, du ma ko lijjantee ci internet. Téléphone bi nga ma woowee wax ma ko, ci laa koy lijjantee. Ginnaaw lii nag fii la xewee, fa laa koy lijjantee. Ñi ko yónni nañu xam ne buñ bësee bouton bombe bi rek, man maa ñëw kalaate ko nag.
Gëm nga ni am na yeneen preuve Am na yeneen preuve yu si war a topp lu nga xamante ne Amzo Zozo dina ko révélé ndax gëm nga loolu?
Preuve amu ci. Xam nga lan lañ bëgg ñoom? Fexee jaxase xelu ñaar ñi nga xam ne ñooy sëy, fexee jaxase xelu sénégalais yi, li nga xamante ne nii que sëy bi nangama indi ay inventé pour jox ko jeeg boobu di sëy, mu tasaare ko. Ñoom seen liñ ci jublu lool la, maanaam dañoo cee jublu maanaam diggante teraanga yi nga xam ne dox na ci Mama Jaagaat, teraanga yi nga xam ne dox na ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, neexu leen ba tax nag ñoom ñu reculer. Am na ci ñoo xam ne sax ñëwuñu woon jour kii bi, xew-xew bi ci kii bi noonu, nuñ koy waxatee, li Waly doon def dîner de gala bi, te pourtant ñëwoon nañ ci un time la nuñ koy waxee noonu. Xaw man damaa kiiwut nag. Pourtant ñëwoon nañ ci un time bi, te ñëwuñu woon ci dîner de gala bi, te cër bu mag lañ leen jox ci bis bi, cër bu rëy sax, waaw.
Mais est-ce que teraanga yi Leen ko quand même ba tax ñu mer, bu fekkee ni li nga xam ne wax nga ko am na.
Ñooñu nag ñoo yónnee. Dégguma.
Teraanga yi ñu leen war a jox, est-ce que jox nañ leen ko quand même?
Yow gisal nga sa bopp teraanga yi aji, teraanga yi dara ump la ci Internet bi moom dara ump liñ jox Mama Jaagaat, liñ jox Awa Baba Thiam, li Awa Baba Thiam joxe, li Mama Jaaga joxe, dara ump la ci.
Waaye lañ jox Mama Diaga.
Waaye siisu mooy am.
Waaw. Nit da ngay ànd moom 20 ans fekk du la bëgg. Looloo ci am rek.
D'accord, kon da nga jàpp ne dañ teg Awa Baba Thiam bët.
Maanaam dañ ko bëgg a toroxal parce que Yàlla du ànd ci loolu. Bu ci Yàlla doon ànd, seen jeeg boobu ñu yónni du xaar sax ay génnewaat, day ñëw kalaate rek lu mu xam mu wax. Xam nga li ma la wax? Mais dafa ñëw di xupaat naan waaw am na yeneen yu ma denc. Man tamit ma génne ko am na yeneen yu ñu xam tamit.
Alors coow li lu muy bari bari, Awa Baba Thiam kenn déggu ko mu tontu, lan mooy problème bi?
Donc Awa Thiam da nga ko mos a gis muy wax sax.
Ñu koy soog waaye ñu ngi soog a wax wax bu toll nii ci moom.
Waaw, doo ko gis du ci tontu, lu tax mu ciy tontu? Engagement. Jërut tontu. Jëru ko. Man so xam man lu tax ma am ma kii Awa Baba Thiam sax man. Yàgg naa kat maanaam dégg ay mbiram ci Waali. Man soo bëggee Waali rek ak nga fonk Waali rek man yaa ma moom.
Est-ce que ñenn ñi duñu wax ni Awa la yónni?
Waaw, Awa nu ma yónnee kuy déggante man mosuma gis Awa Baba Thiam. Lu ci ay vidéo yi nii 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 nii. Mosuma koo gis, awma numéro, mosuma toogoon moom lu ma yónnee. Te bu ko bu te bu ma demee ba yónni ma sax moo tax yónni ma. Waaw, du ñoom dañoo yónnee. Man na kenn yónniwu ma.
Kenn fayu la.
De barke Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar, kenn yónniwu ma, kenn fayu ma. Su fekkee am na Yàlla bu ma màggale.
D'accord. Ayca, lan ngay tontu tey ci Amzo li nga xam ne wax na ko ni Bougane ak ki nga xam ne moom moo di Awa Baba Thiam, ñoom ñaar dañu am doom, comme yow yaay avocat am tey, lan ngay tontu ci loolu?
Dañoo am Waaw, léegi suñu amee doom nag lan mooy problème bi?
doom. Wax na ni takk suuf la ko amee ci digganteem ak Awa.
Takk suuf daa araam.
Awa Ndiaye.
Araamu gis-gisu Bougane la at bëgg-bëggam. Awa Baba Thiam fekk si ko ci. Sëy nañ, am nañ doom. Takk na ko takk suuf, sëy nañ, am nañ doom. Où est le problème? Yàlla na doom ji juddu am ndayet baay.
Moom li mu wax Bi loolu di am, Bougane mi ngi sëy ak moom mi, maanaam ci kaw sëy moom bi loolu.
Dem bay defalaati teraanga. Wóoru leen. Déedéet, concerné wul kenn, seen ñoom la concerné. Bougane la concerné at soxnaam at Awa Baba Thiam. Takk na ko takk suuf, sëy nañ. Takk suuf moom araamul. Kenn mënu laa indil fi ko Yàlla araamee. Ko mën a indi na ñëw indi ko. Amul fu mu araamee. Amaana it ci araam gi ni ko nit ñi di ñaawloo mooy ñàkk fes gi. Ñàkk fes gi rek at tout tànk bi nga xam ne am ngeen ko ci. Bu demoon tey jii ba baay ba wàccub liggéey moom du doon dara ci baay bi. Voilà, ci kii bi. Soxna yi tamit, soxna si tamit du kii. Du nuñ koy waxatee. Voilà. Parce que xamuñu ko woon. Takku suuf bi, takku suuf araamul. Tey maas am na takku suuf def ko, loolu araamul. Parce que woona Muudu Amar wala woona Galo, dem leen ngeen defal ma nangam, ñu dem defal ko. Mais du fes. Njaboot gi duñ ko yëg, soxna yi duñ ko yëg, kenn du ko yëg. Loolu moo tax gars yi di ko kii. Pourtant saxaaba yi sax daan nañ ko def. Kon kay araamul. Ñoom def nañ ko. Am nañ ci tout tànk. Yàlla doom ji judd am deet baay. Nii ñu def, ni mu def doomam ji, ni mu def doomam ji maye ko ba nit ñi di ko coow, Yàlla na ci kooku topp.
Jàpp nañ ne loolu du respect quand même ci kaw sëy bi nga xam ne ñu ngi koy sëy ak ay soxnaam, rawatina Momy Dany.
Loolu leeru leen ba xam bi mu koy def, leeru leen ba xam bi mu koy def ma ngi sëyit ma Samba wala ma ngi sëyit ma Demba. Man loolu leeru ma, sama yoon nekku ci. Takk suuf ñu ko fi def bëri na, président yaa ngi takk takk suuf, sëriñ saa ngi takk takk suuf. Takk suuf mu njëkkewu ko fi te du ko fi mujje. Bëri na ñu ko fi def waaw. Est-ce que sax sa waay nekku ci moom it mbir mi moom? Ah, am na fi koo xam ne moom daa takk takk suuf moom. Waaw.
D'accord. Ayca, ngir ñu tàggatoo foofu.
Ah, du jabar muy jabaram mooy yónnee pour ñu attaquer. Moom it daa takk takk suuf de jëkkër ja nag li jënd loolu. Ah, yónnee rek moom bu génnee ne maa yónnee, bu génnee wax ne maa yónnee Omzo Zozo, ah, bu boobaa ngeen xam ne wax ji ma fi wax yëpp moo ko moom.